Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jàkkaarloo ni ak place de la Nation, place de l'Obélisque, centenaire baa ngi nii. Mu ngi jàkkaarloo nag ak kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kër gi moo nekk nii, gis ngeen buntu kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, di bâtiment bi nga xam ne ni moom la doon réfectionné waat, doon ko yeesal. Ñoo gis jàkkaarloo nii ak façade bi, gis ngeen mbaar mi ñuy seen ni ci modification bi la bokk. Xëy nañu ak yenn tey nag di le 29 juin 2021, tey la liggéey bi am 11 mois 25 jours. Léegi nag ñu ngi nii jàkkaarloo ak maçon yi, ñu nekk nag ci raax bi, maanaam mun nañu wax ni maçon yi ci bâtiment bi fii moo leen desee ci liggéey bu rëy, maanaam façade principale bi nga xam ne ni moom la ñu nekk di raax, moom la ñuy raax ni. Lii nag nekk ci wet gi nag, fii ñu def chafo yi, foofu la ñuy raax. Lu sës ak moom nag dañ koy karale. Maçon yi nag ñoom it bu ñu noppee fii nag façade bi, daal di nag wuti ji garage bi, defar ko. Bu ñu noppee ci garage bi nag daal di defar mur bi. Léegi nag gis nga ñu ngi ànd ak yan nag ci biir ci kaw fii nag la carreleur yi doon di xëy tey di ko war a carrelé, ndax fii tamit dañ ko doon defar, mu ngi doog a noppi, mooy mbaar bu ñu doon yokku, nga xam ne ni carrelé wuñu woon véranda bi. Léegi kon carreleur yi tamit xëy nañu fii tey pour fas yéene ko liggéey. Gis nga électriciens yi tamit ñoom it macha Allah ñëw nañu nag depuis tey di 3 fan ñu nekk nag ñoom it ci kaw di monter nii ay lampe yi pour àggale finaliser nag ñoom it seeni liggéey. Ñu ngi avancé ñoom it trop. Kon électriciens yi la ñu àndal nii fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Gis nga ñoo ngi nii ak seeni bagage yëpp, seeni ampoule, seeni contact ak ay lampe yu ñuy monter. Kon ñoom fii la ñu toll tamit ci liggéey bi tey nag di 11 mois 25 jours, tombeek le 29, ñu ànd ak Cubb ak Cheikh Seck ak équipe am, ñoom ñoo fi nekk di liggéey nag bâtiment bi mu tàmbalee ba léegi, lépp luñ fi def ci wàllu électricité ñoom ñoo ko fi def. Kon ñu ngi ànd ak yan fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Gis nga mu ngi commencé di taak ni lamp yi, ñu ngi avancé trop. Kon ñu ànd ak yan fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi.
La ilaha illallah, góor jaal borom ndigal Faal, góor ya bula góor jaal. La ilaha illallah, góor jaal borom ndigal Faal, góor ya bula góor jaal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, góor jaal.
Ñu ngi ziar Seck, na ngeen def? Jàmm rek, alhamdulilah. Jaajëf. Yéen de mel na ni yéen a ngi doxal de, yéen it électriciens yi ci wàllu lampe yi ah.
Appartement bi moom fi mu toll nii mën nañ ne saal la ñu nekk. Mooy bëgg a des moom, dóor naa kaw ba ñaari saal ci des. Xam naa bu ma wàccee ci benn bi, bu ma ci wàccee. Suba incha Allah moom kàttanu suñu borom. Dana sori trop fi mu toll nii, ndax lampe yi moom fi mu toll nii lépp monté na.
Waaw, kon fii daal mun nañu wax ni tëju na ci yéen électriciens yi.
Waaw, électricien yi moom pare nañ ci appartement bi. Benn saal lañ ci dese, mooy bee ñu xëy. Xam naa buñ ko wàccee. Kàttanu suñu borom bu subaa bu ma duggee ci benn ma neexee kaw gi moom ma fin ko moom dese sa suuf.
Ak ça.
Waaw, loolu bàyyi xaal ñëw bi daal mën naa yeex, waaye bu ñëwee moom, incha Allah dañuy dóor mu daanu rek. Yëfi Baay Faal moom amul taxaw.
Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, couloir bi ah. Waaw, ak ça moom it ay lampam yëpp noppi na. Prise yi.
Waaw, prise yi moom li informatique bi léegi moo des léegi kii moom. À part la moom dañuy jënd rek ñëw teg. Boo leen neexam bu subaa sax bu ñu ko jëndee ñu dóor ko mu daanu moom.
Waaw.
Moo ci des moom lu ñu jënd monté la rek.
Waaw.
Lampe yi kaw gi moom.
Fii mooy.
Waaw, lii mooy coffre bi. Léegi li nga gis mooy centrale yi. Fi mu toll nii bâtiment bi li ngay seen mi tàkk leen lu ne foo ko soxlaa rek. Leen lu ne fa mu jëm. Clim yaa ngi nii, ko sofa yaa ngi nii, lampe yaa ngi nii, prise yaa ngi nii. Ko séparé. Fu la neexul lépp bâtiment benn lampe di tàkk. Fu la neex rek. Fu am jafe-jafe fii la koy daal di wan, du yàqal ki nekk dara, appartement boobu mooy daal di wàcc rek, nga xam ne loolu mooy problème am.
Ak ça.
Nga daal di lijjanti loolu. Moo tax lii moom mooy norme yi nga xamante ne benn ba section bi man li mu war a yor. Fii li yor climatiseur yi yor nañ ko, li yor lampe yi yor nañ ko, li yor prise yi yor nañ ko, ismatique yaa ngi nii, alimentation yi. Waaw, li mooy centrale bi.
Waaw.
Taal bi fi mu toll mooy ba mag bi nga xamante ci lañ xëy tay bi. Incha Allah bu ñu koy génnee rek mu neex moom. Ci lañ nekk nii, bàyyi faale ay tàmbale léegi moom incha Allah tàmbalee naa ko nii. Léegi ci kanam rek incha Allah mu neex, gën a neex a xool.
Waaw.
Li moo gën a léegi moom ñu ngi nii. Waaw, léegi buñ ko wàccee rek moom.
Waaw.
Day daal di taw feex. Gars yi ñu ngi nii, équipe ñëw nañu, ñëw équipe yëpp ngi nii.
Waaw.
Incha Allah buñ ci wàccee rek day daal di taw feex.
Ak ça kon nag moom. Waaw. Waaw. Jaajëf waay. Ak ça léegi fii mooy fan?
Waaw, fii mooy néeg bi nga xamante ne moom it dañ ko ñaa xam ne néegu kilifa la, moom it moo war a ñu moom it defar ko lampe boobu mu ànd ak xeex nga xam ne ki nekk bëgg a buy déglu xasidaam. Day daal di ñëw rek lampe bu taalee rek day connecté moom. Waaw, day tàmbalee daw.
Waaw. Est-ce que kii léegi pour wifi bi la?
Waaw, wifi bi waaw. Day alimenté bu ko defee moom. Dinañ nekk noonu léegi mu tàmbalee dox.
Daa nekk di connecté nii.
Waaw.
Connecté na.
Waaw, connecté na waaw.
Est-ce que
Waaw. Ba day connecté ci téléphone am lampe bi.
Waaw. Ah, lii de moom tawfeex la moom ah, est-ce que
Waaye mooy lampe yi, mooy prise lépp. Ànd ak ñoom, waaye lu ci nekk ak ñoom ñoo ko.
Waaw. Jaajëf.
Da leen ñaanal rek sëriñ bi defal leen tawfeex bañ nekk ci entreprise yu mag yi ñu dégg. Dañ leen ciy fasal rek. Yàlla mën na ko, Yàlla leen ko suñu borom defal. Ay jàmbaar lañ te booba léegi moom boo leen laajte rek ñu jóg.
Waaw, ak ça.
Di leen ñaanal.
Jaajëf waay.
Def leen tawfeex ñoom ñëpp rek.
Waaw.
Ba liñ ciy sàkku rek ñu amee ko ñu ko.
Waaw, Baye Thioub ah.
Ana Baye Thioub.
Waaw, général, ñu ngi lay nuyu di la ziar, na ngeen def? Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bi de. Gis nañu solo si lool.
Amiin, amiin, Yàlla.
Waaw.
Di ñaanal rek sëñ bi yàgg bi te di ñaan rek ngërëmoom daal di ko sàkku ci liggéey bi rek. Yàlla nañu ko defal ñun taalibe yëpp rek. Boole ñu ko ñun ñëpp waaye. Ñu koy fekk rek te di ko tal nag. Yàlla na ko fi yàgg di yàggal liggéeyal, ñu koy yàggal liggéeyal.
Amiin. Akaza, jërëjëf waay.
Waaw, moom daal la ñuy déglu ndigalam, amul na naaj, amul guddi na. Saa buñ ko déggee rek nañ jàppan bàyyi nañ. Waaw, ñun sëñ bi rek moo ñu ñor, leneen ñoruñu.
Akaza, jërë ngeen jëf rek. Waaw, yàgg fi rek, yàgg ànd ak moom, yàgg ko liggéeyal. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, tawfeex, xéwal.
Ñu ngi ànd ak yan fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd kook taalibe yi. Bu ñu àndee ak électricien yi, gis avancé nañu trop. Ñoom it ñu ngi nii tamit di ànd ak peintre yi. Peintre yi tamit ñoom it ñu ngi doxal bu baax, ndax mën nañu wax ni kaw gi lu ci bëri daanu na ci modification yu bees yu carreleur yi di carrelé pour ñoom it fu ñu pare rek ñu daal di ñëw dóor foofu. Mu toll nii nag ñoo ngi wàcce ak yéen fii ci suuf, fii ci couloir bi nga xam ne ni moo jógee ci buntu kër gi, romb tabax bi, wuti ji ci biir kees gi. Fii nag la ñu xëy nii nekk ko tamit di àggale rek. Kon ñu ngi ànd ak yenn ak peintre yi, ñoom it ñu ngi doxal bu baax. Kon liggéey bi daal mu ngi avancé. Tey nag di 11 mois 25 jours, tombeek le 29 juin. Kon ñu ànd ak yéen ak liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Ñu ngi ànd ak yenn fii ci kaw nag ci véranda bi, ànd ak mbaar bi ñu yokkaat fii ci façade bi. Fii nag dañ ko karelewuloon, dañ ko doon modifié waat, moo tax ñu doon xaar véranda bi pour boole ko ak mbaar mi. Gis nga nag ñu ngi ni jàkkaarloo ak carreleur yi, ñu xëy ci tey jii nag pour fas yéene carrelé rek. Kon tey di le 29 juin 2021, tey tamit la liggéey bi am 11 mois 25 jours. Gis nañ tamit avancement bu rëy a rëy rëy ci liggéey bi. Bu ñu amee 11 mois, liggéey bi moom avancé na ci fànn yi yëpp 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 yëpp. Liggéey maçonnerie tamit daanaka tuuti rek moo fi des ci bâtiment bi. Façade bi la ñu nekk di àggale. Bu àggee nag ñu daal di wuti ji buntu kër gi, maanaam garage bi ak mur bi. Loolu nag moo fi des ci liggéey maçonnerie. Carreleur yi tamit ñoom it ñu ngi àggale ndànk-ndànk. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi.
Yan fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal liggéey ànd ko ak taalibe yi. Waaw leen góor, gis ngeen maçon yi ñu ngi doxal bu baax, ñu ngi avancé trop ci liggéey bi. Mun nañ wax ni liggéey bi nag ci maçonnerie bi fii ci façade principale bi fii la liggéey bi ëppee. Peintre yi tamit ñu ngi doxal, gis nga ñoo ngi nii nekk ci grille yi rek. Kon liggéey bi nag mu ngi avancé ci wàllu maçonnerie bi trop. Façade bi nag fii la liggéey bi dese. Gis ngeen buntu kër gi, lii nag mooy carreau yi ñu war a def ci poteron yi. Jërë ngeen jëf yéen góor Yàlla yi, muy équipe bu way xëy nag di màjjaal, ñoom ñoo ko jënd noonu. Ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Alioune Diène Ndoye, macha Allah, moom it fan yi moo fi des. Serigne si dañ leen yebal ñu dem tool ya, moo fi des di taxawu góor Yàlla yi. Kon ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bi fii. Gis ngeen carreleur yi tamit, ñoom it ñoo ngi doxal, ñoo ngi nii ci kaw ci véranda bi di ko karale. Kon ñu ànd ak yéen ak liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Waaw, yaa ngi xool. Waaw, gars yi ñu ngi doxal de. Ah waaw, macha Allah, ci kañ bu àggee Fall. Waaw, jërëjëf waay, am na solo lool. Ah waaw, ah moo doon, waaw. Ah, est-ce que kon taw fee rek. Waaw, moom koy wax na dëgg de, lii de moom. Ah, akaza.
La ilaha illallah. Def leen ni nu màggal Seydina Muhammad. Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah.
Yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, tey nag di le 29 juin 2021. Tey nag la liggéey bi am 11 mois 25 jours. Gis ngeen maçon xëy nañu ba 16 heures nag doon tàmbali raax ci biti rek ci façade bi. Léegi nag gis nga ñoo ngi nii nag di wàcc rek, xam naa ba suba incha Allah ñu àggale. Kon liggéey bi mu ngi avancé ci fànn yi yëpp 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 yëpp. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal li liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Gis ngeen gont nañu nag, góor Yàlla yi nag lii la ñu gontoo, maanaam di roñ suuf rek. Ñoom ñooy servir ouvrier yi, lu ñuy soxla rek ñoom ñoo leen koy servir. Ñii nag fii la ñuy xëy bés bu ne rek ci waar bi. Kon ñu ngi ànd ak yan fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi.
La ilaha illallah. Def leen ni nu màggal Seydina Muhammad. Allah, la ilaha illallah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñu ngi nii jàkkaarloo ak tabax bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Liggéey bi nag tey la 2 juillet 2021. Tey nag la liggéey bi am 11 mois 28 jours, 11 mois 28 jours. Liggéey bi nag mu ngi avancé. Gis ngeen mur bi, buntu kër gi dafa war a deñ, dañ koy tabaxaat, defaraat ko. Gis nga fii moo nekkoon garage bi, moom it daaneel nañ ko keroog dimanche. Ba léegi ci la ñu nekk nii. Gis ngeen dafa sësoon nag mur bi ak miiru église bi, ndax mur bi dafa mag miiru église bi. Après la église bi ñëw tabax tamit, moo tax gis nga mur bi mu nekkoon nag garage bi en même temps. Léegi nag gis nga moom la ñu nekk nii di daaneel pour defaraat ko, tabaxaat ko. Kon mun nañu wax ni liggéey bi fii la ëppee fu mu desee, fii ci buntu kër gi, jàkkaarloo ak tëli centenaire bi. Mur bi tamit dafay deñ, dañ koy defaraat. Kon liggéey bi mu ngi avancé trop fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi.
Ndax li bëggoon mooy fay kurus boobu demal na moros ca Yàlla mooy borom aras. Loolay dak, loolay dak, loolay dak. Mu daa dira fay kurus.
Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñu ngi ni jàkkaarloo ak façade principale bâtiment bi rek. Gis ngeen nu mu avancé trop, ay finition yu ndaw moo des ci façade bi. Gis nga moom la maçon yi nekk di finir nii. Mun nañu wax ni daal liggéey bi daal, ci liggéey maçonnerie, lu fi ëpp solo ci liggéey bi mooy buntu kër gi ak garage bi. Gis ngeen peintre yi tamit, macha Allah, ñoom it ñu ngi avancé trop. Gis nga ñoo ngi nii ci couloir bi nga xam ne ni moo jógee ci garage bi dugg ci biir kër gi. Ñoom it fii la ñu nekk di ko finir ak yenn yu leen dese rek. Kon peintre yi tamit ñoom it ñu ngi doxal, ndax ñoom bokk nañu daanaka ci ñuy mujj ci liggéey bi. Dese na leen ay deuxième couche ci ay côté yu bëri, waaye ñoom macha Allah ñoom it ñu ngi avancé. Kon mun nañu wax ni liggéey bi moom avancé na ci fànn yu bëree bëree bëree, ci wet yu bëri. Biir gi tamit macha Allah, gis nañu, gis ngeen fii yëpp finir nañ ko ba pare. Gis ngeen toilette yi nga xam ne nii mooy pour étranger yi ñu fiy ñëw, ñoo xam ne ay gan lañu, mu nekk ci biti bâtiment bi. Moom tamit la ñu nekk di defar ni maçon yi tamit pour àggale ko.
Yun xoobe xaalis ak wurus, waaju ko tiingat alkuga bilaax mooy borom ndigal faal. Mu daa di sal bu mum jeexat liggéey sol leen ko tafas ñu la weex Yàlla du taas yaakaari jaam yi borom ndigal. Cheikh borom ndigal am nga ndigal ci lépp, lépp la soob. Cheikh borom ndigal.
Ngi ànd ak yéen fii ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe. Gis ngeen ñoo ngi nii nag di dugg ci biir bâtiment bi. Gis ngeen macha Allah nuñ ko commencé di finir nag, lu bëri noppi na. Fii nag ci suuf gi la. Gis ngeen fii tamit daanaka lu bëri pare na ci wàllu peinture bi. Xam naa des na tamit wàllu yenn. Gis nga électriciens yi tamit ñoom it macha Allah, ñoom it avancé nañu trop, monté nañu lampe yu bëri ba fu mu toll ni lu bëri ngi tàkk.
Macha Allah, kon mun nañ wax ni liggéey bi moom mu ngi avancé ci fànn yëpp. Gis nga fu mu toll nii, boo yéegee ci kaw nag, gis nga bunt yi monté nañ ko, menuisier yi tamit des nañu placard yi ak finir bunt yi, ndax war nañ ko vernis waat. Yooyu daal moo leen dese, poncer, vernis. Kon lu bëri tamit noppi na ci wàllu bunt yi. Gis ngeen tamit lamp yi tamit, électriciens yi ñoom it noppi nañu lu bëri ci wàllu lamp yi, ba daanaka ci suuf kaw gi mun nañu wax ni lu ci bëri noppi na. Gis ngeen peintre yi tamit, ñoom it ñu ngi xool rek ndànk-ndànk yenn yi. Gis ngeen fii yëpp defar nañ ko. Gis ngeen kii mooy nuñ ko tuddee rek Xaadim, mooy mbaar bi ci bu mu yokk ci façade principale bi. Gis nga commencé nañ ko weexal en attendant di ko Zilatex. Gis nga salle bi ci kaw moom it, macha Allah. Fii tamit menuisier yi, gis nga ñoom it daaj nañu lépp ba pare. Léegi xanaa ñëw poncer, vernis rek moo leen dese fii ci salle bi ak monter buntu yi. Léegi gis nga fii nga xam ne ni dafa bokk ci modification, Xaadim prévoir ko pour mbaar nga xam ni féexlukaay lay doon. Moom it gis nga noppi na ba weexal nañ ko. Biir bi nag moo nekk nii, moom it des na fenêtre yi ak grille yi, loolu moo des. Bu paree rek ñi ñëw monter ko. Macha Allah, karele nañ ko ba pare. Gis ngeen lépp noppi na, xaar bunt yi ak palanteer rek moo nekk ci façade principale bi. Mu def ko genre mbaar nag, plein air la koy def. Gis nga case escalier yaa ngi nii pour yéeg ci kaw terrasse bi. Gis nga fii tamit carreleur yi ñu ngi fi, gis nga di finir fii. Kon mun nañ wax ni daal liggéey bi moom avancé na ci fànn yi yëpp. Biir bi moom des na ñii bu ñu paree fii carreleur yi, mel na ni biir bi moom amatul luñ fa war a def ci wàllu carreau. Gis nga tamit peintre yi tamit ñoom it ñu ngi àggale ndànk-ndànk rek ci véranda bi. Gis nga ñoo ngi nii. Gis ngeen fii tamit mooy beneen couloir bi nekk ci ginnaaw bâtiment bi, féetee ci biir kër gi. Gis nga moom it am na benn balcon bu fi nekk boo xam ne ni féexlukaay lay doon. Gis nga kii décoration yi moom lay waajal nii ci wàllu peinture bi. Peintre bi moom ngi nii, moom it di waajal pour def décoration am ci wàllu peinture bi. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci liggéey bi. Gis ngeen avancement travaux yi, macha Allah. Liggéey bi ñu ngi ko tàmbali woon le 5 juillet 2020, ba fu mu toll ni dugaat nañu tey le 2 juillet. Fii ak 3 fan rek ñoo am at. Waaye nag liggéey bi avancé na trop. Gis ngeen fii tamit, macha Allah, karole nañ ko ba pare. Léegi fii peinture rek moo fi xala des.
Ndigal ci lépp lépp la soob Yàlla teewal ñuy def la ne bilaay du tee mu topp la. Danan ko naan di wut jigéen, jigéen di rabu waaju góor jeex na fi tey ci la ko koo wax mu naan damay sikkar. Ba Seex Amdi Mustafa demee, Cheikh borom ndigal yaa fa taxaw. Cheikh Ibra jox la say kurus ba koo fi gis mi ngee kurus loxo ca kaw la lay la xelalaw borom ci ki lay lay la xelalaw lay la xelalaw jaaraama Sëriñ Amdi Faal borom ci ki fa. Ku sopp Sëriñ Amdi loxo, ku sopp Sëriñ Amdi loxo, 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 daa bari say jaay jërëjëf. La ilaha illallah, yal na Yàlla dolli nu xéewal.
Fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Ñu ngi nii jàkkaarloo ak bâtiment bi ak avancement yu am solo. Liggéey bi nag am na tey 11 mois 28 jours, mu tombeek le 2 juillet 2021. Gis ngeen bâtiment bi nii mu commencé di weex. Kon façade bi daanaka moo des liggéey ak buntu kër gi. Ñu ngi jàkkaarloo ak rijaali góor Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi, nekk fi tamit di jàpp ci liggéey bi. Saa su maçon yi soxlaay lu ñu leen di servir rek, ñoom ñoo ci jàpp bu baax a baax. Boole kook dañuy xëy dem marché Madiali, ñëw togg ay xéewal di ko joxe. Boole kook liggéey bi bu soxlaay xaalis sax, dañuy Madiali ñëw indi. Fan yi rek indigum nañ fi lu war a mat 800 000 jëm 1 million. Lépp dañ ko màjjaal. Ñoo ngi ànd ak yéen ci ngontu li nag ci màjjaal bu ñuy amal, mu tombeek le 2 juillet 2021. Yéen góor Yàlla yi nekk ci màjjal bi, ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Ñu ngi nii jàkkaarloo ak bâtiment bi. Fii nag moo nekkoon garage bi, amoon na mbaar, ñu daaneel mbaar bi. Léegi gis nga ñoo ngi nii nekk di décaper mur bi rek, nekk sës ak cathédrale bi rek pour fas yéene ko liggéeyaat. Fii la ñu xëy nag tey. Gis nga ñoo ngi nii nag gontu. Fu mu toll ni 18 heures jot na, kon wàcc nañu tey, mu tombeek le 2 juillet, tombeek liggéey bi am 11 mois 28 jours. Ñu ngi jàkkaarloo ak góor Yàlla yi, ñu yëkkati sikar si nag, fas yéene ñaan wàcc ba suba incha Allah.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sampal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah Sharafa.